Jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la ëttu yëglekaay xëy faram fàcce ci seen xët bu njëkk. Dañu koy dooree ak ëttu yëglekaay bi di Le Soleil Quotidien. Moom dafa daal di xëy des ci 12 at yi nga xamante ni parti bi di APR démb doon na ko màggal. Boobule partem ci boobule ndaje sax ci léegi di njiitu réew mi yëkkati kàddu, moom jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo di ay militant am. Moom Macky Sall, lu mu daal di wax bokk na ci jamono ji seen parti dañoo war a daal di noppi, maanaam def ak tekk tekkaaral. Noonu la ko daal di xamle moom ëttu yëglekaay bi di Le Soleil ci xët bu njëkk. Walf Quotidien, moom ëttu yëglekaay bi des ci li nu mel ak 12 at yi nga xamante ni lii di parti bi di APR moom doon na ko féete lii di anniversaire la. Moom ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien moom na fête googu daanaka ñàkk xorom la def, noonu la ko daal di xamle. Cadre yu bari nag moom dañoo daal di teg Macky Sall place am. Moom Mbaye Ndiaye nag moom expliqué na bu baax a baax ñi nga xamante ni daal dinañu wàlliyaan ñëw ci boobule parti, noonu la ko ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Lii Quotidien des ci li nu mel, moom mu ni nag njiitu réew mi daanaka ñi nga xamante ni ñoo di ay àndandoom yu bari daanaka daal dina leen di ñàkk. 16 millions ci suñuy koppar nag la daal di yëkkati ngir def ko nag lépp lu jëm ci wàllu ñaan, noonu ko yëglekaay bi di lii Quotidien daal di xamle. Direct News des ci li nu mel, moom dippee ko nag le paradoxe de bilan, noonu la ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Laas des ci li nu mel, moom ëttu yëglekaay bi dafa daal di dikkaat ci li nga xamante ne nii nag moo di parti APR ak ni mu daal di tëddee ak démb seen 12 at yi nga xamante ni doon na ko màggal. Mu mel ne sax moom Laas dafay dëggal kàddu yu ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien daal di xam ne rek boobu leen ndaje démb wala sax boobu leen fête daanaka ak tekk tekkaaral lañu fa daal di nemme woon. Sud Quotidien moom des ci li nu mel, moom nag wax ci émergence Sénégal 2035. Moom njiitu réew mi Macky Sall moom démb ci boobu leen ndaje sax daal di dinañ réitéré waat ay kàddoom ne daal dinay tàllal ndoxo ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañ ko daal di jàppale, noonu la ko yëglekaay bi di Sud Quotidien daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Enquête Quotidien moom des ci li nga xamante ni moo di wàllum politique ak li nga xamante ni moo di remous ak lépp lu jëm ci wàllum organisation ci parti réew bu Idrissa Seck. Moom nag ëttu yëglekaay bi ne ambition wala stratégie la ba tax moom mu daal ni ki nga xamante ni moo di Awa Gueye Kébé, ancien ministre Lamine Ba ak kii di As Babacar Gueye, ñoom doon nañu ab bu ñu booloo rek dana doon li nga xamante ni lu am doole lay doon ci boobule parti. Ab responsable sax moom dem na bay wax ci ëttu yëglekaay bi ne ki nga xamante ni moo di Déthié Fall, bis bu demee daal di wutali fi nga xamante ni moo di gouvernement bi, li di parti bi nga xamante ni moo di réew bi, dana ñàkk li nga xamante ni moo di ab député, noonu la ko daal di xam ne ci xëtam bu njëkk. Le Quotidien moom des ci li nga xamante ne ni moo di wàllum accord de pêche diggante Union européenne ak lii di réewum Sénégal. Moom ëttu yëglekaay bi ne Union européenne ñoom nag daat nañu joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi nekk ci wàllum napp gi. Moom bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi di xam le ni nag moom accord yooyu daanaka laata ñu koy signé rek, ñi di amateurs yi, mareyeurs yi ak industrie yi ñoom daal dina leen di consulter. Moom ëttu yëglekaay bi noonu la ko daal di xamle. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di L'évidence, des ci li nga xamante ni moo di wàllum politique ak Déthié Fall mi nga xamante ni dañ ko daal di dindi ci deuxième parti, ci numéro 2 bu parti réew mi. Moom Déthié Fall nag, ëttu yëglekaay bi duñ ko gën a xamale moom nag ne vice président jaar ci militant ak doon ki nga xamante ni ay position yi engagé lay jël. Bokk na ci sax lu bari lu muy dal ci régime Macky Sall. Moom ëttu yëglekaay bi di L'évidence ne Déthié Fall bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di défenseur de la République. L'Observateur moom ëttu yëglekaay bi moom dafa daal di dikkaat bu baax a baax ci li nga xamante ni jamono ji moo jur coow ci réewum Sénégal, bokk na ci li jëm ci centre de redressement. Moom ëttu yëglekaay bi nag ne li nga xamante ni moo di Kara Sécurité jamono ji nag ay jafe-jafe la ñuy dund. Moom nag mu mel ni ab pression daal dinay am ci ki nga xamante ni mooy di Serigne Modou Kara ci procédure boobu mu daal di jël. Coow li ni mel sax ñu ngi ciy dégg ne 17 nit daal dinañuy ñàkk seen bakkan. Mu mel ne loolu nag dara daal ci leex ba jamono ji ñuy wax ak yéen, bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi di L'Observateur. Réew mi Quotidien moom dem bay samp laaj sax ndax ak ministre privé yi ñu gis ci réewum Sénégal, ndax réew mi dafa nekk ci ay tolof tolof wala dafa daal di nekk ci danger. Tribune ëttu yëglekaay bi moom daal di des ci attaque armée yi nga xamante ni daal di nañ koy nemmeeku foofu ci Ziguinchor.
Daal di nañ koy nemmeeku foofu sa Ziguinchor. Mu mel ne nag moom ëttu yëglekaay bi nee na lii di MFDC daal di nañuy jëlaat ñoom li nga xamante ni ngànnaay ba semer la terreur foofu nga xamante ni moo di sa Ziguinchor. Moom nag jamono ji nee na lu toll ci ñetti jeunes jamono ji ñu ngi leen di wër, kenn daal di wu leen di gis. Àdduna jëmale ci ki nga xamante ne ni moo di Salif Sadio. Wax ci beneen ëttu yëglekaay di Libération, moom dafa daal di des ci xale bi nga xamante ni 15 at daanaka la amoon te baayam dugaloon ko ci gaal gi ba mu mujj ñàkk bakkanam foofee ca Mbuur. Mamadou Lamine Faye nag, papay xale boobu moom nga xamante ni ñàkk na bakkanam ci biir ndox mi, def ay témoignage ci ëttu yëglekaay bi di Libération. Mu ni "Jamais mon fils plus que tout", noonu la ko daal di xamle ci ëttu yëglekaay bi di Libération. Jeexale ko ak wàllum tàggat yaram ak ëttu yëglekaay bi di Stade Le Quotidien, moom di kat ci Ligue des champions ak Paris Saint-Germain bi nga xamante ni jamono ji bu ñu sukkandikoo ci ëttu yëglekaay bi dafa nekk ci ay jafe-jafe, war a janoog nag ak ki nga xamante ni moo di Manchester United. Jeexale ko ak sunu lamb, moom dikkaat ci li nga xamante ni moo di le choc des deux champions, di ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ak Modou Lo. Moom nag dikkaat na bu baax a baax ci cinq dernières saisons yi nga xamante ni moom la ñu mujjee bëre ak statistique yi ñu ci daal di def wala sax jaloore yi nga ci xamante ni ñoom daal dinañ koy def. Bu ñu sukkandikoo ci sunu lamb, moom nee na kii di Modou Lo am na juróomi combat, ñetti victoire, ñaari défaite ba jamono ji nga xamante ni moo nekk roi des arènes. Kii di Ama Baldé nag moom am na ñeenti combat ci 5 at yi ñu génn, quatre victoire, amul benn défaite, nekk vainqueur tournoi TNT ci troisième saison. Noonu la ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Jërë ngeen jox mbokk internet bi seen kàddu.